Si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus yaay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ah tey nag ñu ngi fii si Géejawaay ba tey, miin ngeen ko suñuy écran, mais tey moom ba ma daan seet si ak bii tey gisuma kol, gisuma dara. Weuz Diambar, yàlla nga fi yàgg te wér. Heure bu daan def sortie day jël kurus gi, mais tey équipe d'entraînement li may wan ne carrément ki mu jël nag, ah mbër la jël nag ndigal ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Ma laaj ko ba xam nag li si xaar na turu Weuz bi ak nu mu tudd ak yooyu yëpp, dañ koy bàyyi bu nuyoo ko toujours. Ah mu nekk loo xam te ni dañu am contentement franchement pour ñëw seet si ko, ndax su ma koy seet si damay ree boobaa ba pare. Maa ngi lay siyaar.
Adja Fatma, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar baax, di nuyu sa doom day bi nga àndal, di nuyu sa site, di ñaan Yàlla Yàlla dolli si jàmm, def ko site yi gën a mag, di sant Yàlla bu baax nag, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu waajur yi bu baax, di nuyu fi nga ma fekk waa salle bi, di nuyu géejawaay gépp, di leen ziar, di ñaan Yàlla Yàlla na Yàlla def jàmm, taw bi doon ndoxum xéewal ak ndoxum yiw barke, nawet yi nangu, nit ñi am jàmm, baykat yi gis seen bopp. Di nuyu sumay mbokk, sumay fan, sumay xarit, di nuyu waa salle bi, Fall maa ngi koy nuyu bu baax, Kosu Fall ak Abu, di nuyu sama gaay yëpp, ñoom Papa Ndiaye, ñoom Fall maa ngi leen ziar bu baax, ñoom Laat, ñoom Kaana, gaay yëpp maa ngi leen nuyu wax sëñ Mbacke Fall ak Ibou Naata, ñoom ñëpp. Di nuyu waa Ade Papa Gueye Fall bu baax, waa Difoncé, Mbaye Difoncé maa ngi koy ziar ak ñoom Lom Fo gaay yëpp. Xam nga di nuyu suma mbokk yëpp ak suma xarit yi, di nuyu sëñ Abdallah Diouf, sëñ Gédé si la Ousseynou Tine maa ngi koy nuyu baax, Moussa maa ngi koy nuyu, sëñ Xabaan maa ngi leen ziar baax a baax. Di nuyu ñi may jàppale ak ñi may ñaanal baax, di nuyu Alburax gi tëgg sama combat, mais di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye, ñoom Massar ak ñoom Babacar ñëpp maa ngi leen ziar. Di nuyu sama DG nag Kanji moom atee dar, maa ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di nuyu sama papa Diaw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm. Medoune Diaw maa ngi koy ziar, di leen wax ne waaw sama gars yëpp mafia bi ñu ngi pare, waa Gueule Tapée 2, waa Cité ma ñu ngi pare. Di nuyu Kun Lamine Faye maa ngi koy ziar, fan si club bi ak ASC bi ak staff bi yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Ok, mais tey nuyoo bi nag wax dëgg Yàlla nag nuyoo bi kii na de, ii nekk tey Weuz Diambar, yow yàlla nga fi yàgg te wér, ndax man dama daan ñëw mu jël ko, mais tey saal nga ko defee de, lu xew? Dañ la daan gis boo ñëwee da ngay lis xaar combat, mais tey saal nga ko defee ah.
Waaw, mais xam nga comme préparation combat yow mu toog après combat, te comme dañoo ne si combat ñu fonk ko tamit, nekk jëm si bés, am staff, am ay nit ñoo ay personnalité lañ, di bàyyi seen ay yite, ndax ñun dem ba ki dem sama kër lañ def réunion toog waxtaan, nit yooyu dañuy am seen ay propos bopp yu ñu bëgg tracé seen yoon ne fii lañ bëgg nga jaaral ñu fi, te comme ñoom ñooy yow da ngay yor sa xaalis lekk, ñoom jël seen xaalis def si yow, boole koog di jënd billet yi dem stade di sonn, buñ tracé na jaar si nga mën a jaar seen tracé essence si laa topp nii dox waaw.
Mais ndigal bi ma daan gis ak bii moom dafa am différence, lu xew? Adversaire bi la wala ndigal yaa ngi soog a am combat? Lu xew ak adversaire bi lan moo tax loolu choix?
Man dama doon lancé sama bopp pour ñëwaat rek, lancé naa bu ñëwaat, xam nañ ma. Licence di dellu, damay delluwaat nekk mbër gi nag, ñëw commencé waat bëriwaat combat fulla fayda yi, combat rapidité, combat yu gaaw jàpp daani incha allah rabbi, parce que moom lañ ma xamee woon. May def ay top 5 di dugal gars yi top 5 di bëre bëre yu neex. Léegi deux combats yi su ma ñëwee mu dem à l'aise di bëre bëre foo, c'est normal nag ma ñëwaat indi fulla fayda ji quoi, noonu la demee.
Choix Weuz Diambar, gis nañ ni am na yeneen adversaire yu ñu doon proposé. Sa combat ak Weuz Diambar da nga ko jël, coow li bari, ñëpp ne ndigal mi ngi soog a am combat, lan moo tax mu jël Weuz Diambar?
Waaw, xam nga man moom Li may wax chaque jour, promoteur mooy moyen de feu bi, mooy tëgg ay combat, mooy yor xaalisam di bëgg. Produit bu mu bëgg rek lay def xaalisam. Su bëggee ndigal Weuz Jàmbaar, man ma bëgg leneen te moom bëgg loolu, du ko tëgg. Te tamit suñu fi toogee di xaar, man chaque jour ma koy wax, philosophe bu njëkk daanaa ko def si làmb, mais léegi dama yeewu ci làmb. Xam naa ne làmb ñu bëri ñi ngi tardé seen làmb di yàqu, ñoom ñoo ko tardé seen bopp. Parce que mënoo nekk mbër ne yaay choisir force lii laay bëree, mënul nekk. Kii yor xaalisam di tëgg moom mooy xool ki ko neex mu tëgg ko. Yow bu la neexee nga jël, bu la neexul nga bàyyi, moom mu dem xooli benn adversaire. Man noonu la demee. Pour dañu Weuz Jàmbaar, man Weuz Jàmbaar bëgguma ko woon, bëggoon naa ñeneen ñu Weuz Jàmbaar parce que si côté palmarès. Mais bi ma xamee ne ñoom bi ñu insisté ne kii lañ yor, ñoom moom fi nekk comme produit bu ñu mën a tëggal, dama neen ok, amul chaise, waxaale bi yàggul. Parce que non, man su ma la waxee li, soo ma waxee li nga man dinaa am naa soit wax la li ma bëgg, mais su ma la ko waxee nga xamal ne ma lii fi nekk, dama jël li fi nekk su ma arrangé te ñàkkuma arrangé, parce que mbër champion la, mi ngi def ay preuve fan yii si bëri simple bi bu baax a baax, kon c'est normal ma jël ko.
Suivre.
Non, man moom képp kuy def làmb maa ngi lay suivre.
Arène nationale di ko toj.
Non, wóoruma sax bu dee dina fa dem, dina teel a daanu fii ba 2000 le 12 moom incha allah rabbi.
Bu dee Mi ngi fa, mi ngi ko.
Dafay dem, day teel a daanu. Kon dina daanu incha allah rabbi balaa yàgg, léegi mu daanu balaa jënd soog. Xam nga kon yooyu noonu dama siy bàyyi xel, nañ ko mbër yëpp di ko bàyyi waale xel. Adversaire yi foog ñu leen jël ba léegi ñoom mën a avancer ni boo ko mënee nga daan ko nga jàll si leen.
Mais ki nga jël avance am guddi yi ñëpp ne dafa yeewu ci làmb, ñu gis ni ndigal dafa bëri. Ba ngay jël Jacob, gis nañ Jacob fi mu tolloon, nga jël ki nga xamante ne moom mooy Kaw Gourdin pareillement, jël Weuz Jàmbaar. Ba ma ko seetee dégg nga, mais bala ñoo ñëw ci seeti bi Weuz Jàmbaar, fan yi ñu gis ni beneen xaru kanam Weuz moo ñëw ci compétition bi daan ay mbër, macha allah. Gars yi na nag ndigal nag combat bi ne bis bu ko réussir ñu nangul ko, mais est-ce que tey loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Wallaay Yacine, ba ma juumul sama premier combat ba tey bëréew ma ak mbër bu méttiwut, donte làmb ja yomb kam bañ a yomb, su ma ko jëlee loxo ñu ne ah ndigal lim jëlati. Parce que man waaw, soo gisee may sawar di jël combat yi, parce que làmb la te mën nga jël combat bu yomb, yaakaar dafa yomb, nga ñëw ñàkku. Kon boo xasee ba jël, jëlal sa nawle, sa naataango. Nawle moo neex, bëreeg sa nawle, bëreeg sa naataango, bëreeg kuñ naan sax moo la mu ëpp doole, xam nga. Mais man la ma ko man maa ko yàgg préféré te sama objectif la bokk, ndax sama objectif daa nekk si daan ay Tapha Tine ak Eumeu Sène. Kon su ma mënta bëreeg Weuz Jàmbaar daan ko, kon yaakaar naa jiw may xalaat ñooñu. Waaw, foofu rek laa ko teg.
Tey est-ce que xam nga turam tey?
Non, Weuz Jàmbaar xam ma turam, toppatoo ma ko sax. Billaahi. Non, am na benn gars yi nam seen comme ñoom ñii def comme ni defoon Maguette Seck, maa ko dégg mu koy weddi, mais gëm naa ko parce que man bëgg dem am ko ma envoyé Wave.
Nan la defoon Maguette Seck?
Nee naa am ko boole ma jox ko 150 000, mais man nag su ma joxoon 150 000 yi moo ma gënaloon.
Mais dégg nga lu Weuz wax? Weuz nee na loolu du morom ndax xarit.
Dañuy wax day waxul dëgg, day wax rek, ñoom la rek.
Kon da nga jàpp léegi ni mu defoon Maguette Seck.
Tey jii man mën nañ ko wax mu ne envoyé ma ndigal Wave, te ki ma envoyé Wave bi ñoom ñoo nekk benn lañ.
Kon dafa am ku la envoyé Wave.
Dafa ma envoyé Wave pour bëgg xam sama tur dëgg. Man nag man sama tur dëgg jafewul, parce que chaque jour maa ngi koy estaté di ko dugal si TikTok beeg yëpp.
Mais ñaata la envoyé?
50 francs. Ma ne ko dama envoyé, may envoyé lu am njëriñ. Barki Alxuraan loolu laa ko wax, dama ko enregistré vocal ko WhatsApp na ko saay bi ma xasee may envoyé xaalis damay envoyé lu may jëriñ dara quoi, mais ay fukki dërëm jëriñu ma dara.
Léegi ba nga enregistré numéro, ban tur la la?
Aliou la tudd, Aliou Thiam. Aliou Thiam la quoi. Mais ma ne ko Aliou, waxtaan nañ lu yàgg. Mu ne ma loo xam dafa waajal, ma ne ko yooyu nag ay bataille psychologique yooyu.
Après xam nga ne xaritu Weuz.
Non, waxtaan nañ, mu xamal ma ne ma si combat bi la ñuy waaj, yow amal wax ay waxam. Ma ne ko non, affaire wax mbër nga wax, mais garaaw. Mais ndax su na ko man tey su ma doon benn dama lay jël tiit bloqué la, mais li nga xam dara safuma ak faalo ma yi ngeen def nii, ma dama la vocal ñu waxtaan, te ba tey bloqué wu ma ko, dañuy waxtaan bàcc sëñ Fallou bloqué wu ma ko.
Est-ce que yaa ngi moytu bala ñu laa jox gëlëma?
Sawaay, yàlla moo fi nekk, lu am daa dajeeg ndogalu borom bi. Man damaa jàng alxuraan, yàlla nag bay sa tool, mais lu bay soo bayee nanguwul, yàlla moo bëggutoon tool bi nangu. Kon combat yi ñuy jëm yëpp la say war a xew, suñu borom li bind na ko ba teg à côté, ñun dañuy sabab rek. Mais luy fulla ak fayda ak jom ak fayda danañ ko def, mais seen yii ñu nekk man nekkuma ci. Sama programme ñoom mënuñ ko changer.
Loo wax nii waaye Yaraax dañoo taxaw de.
Sama combat yi ma passé moo gënoon xat si man, ndax Guédiawaye Pikine moo gën a jege.
Mais moom nee na ñim daan bëreel ak seew amul benn différence, am ñu metti la bëreel la.
Waa xam nga Weuz daa for victoire si Maga Seck. Waaw, jàpp ne ximbaliku na. Waa jafe-jafe bi noonu sa jógee ko si.
Prouvé def li mu
Te bu la douze dina xam ne bési góor a koy bay.
Mais dégg nga lim la wax. Doo contact doy.
Non, yooyu moom.
Doo kii de, non, dégg nga ko loolu moom dégg.
Loolu du sama entraîneur, moom amul lu may conseillé.
Ah mais nee na dafa bëgg nga am coffre.
Kuy Bëreeg Weuz jëwul koofur, déggoo li ma la wax.
Parce que yow amoo coffre, da ngaa gaaw a
Ndax luy yàgg wala luy metti mooy am koofur moo koy jar. Man li ma daan liggéey du ma si bàyyi dara, fi moo daan fekk nga ma fekk. Li ma daan def laa ñi ma ko daan àndal lay àndal, du ma bëreeg Weuz Diambar soppi dara. Du ma nekk si lamb ba heure bi mosuma soppi dara, bëri naa combat ba lamb di nekk ay 15 000 15 dama ko daan gérer, maa ñagas dañoo bëri ba temps bi jeex.
Mais la moo tax da ngaa gaaw a sonn?
Waaw, moom moo gis loolu, ndax man mi bëree Saka Baldé ba temps bi jeex. Su naan daa gaaw a xelam moo dafa jaaxle, moom nan laa war a bëree lay xalaat.
Mais la koy conseillé na dem liggéey rek.
Mais moom nee ñi ci àll bi ñoo la gën a kii.
Te bàyyi Àll bi la comme moom daa xam ne Dakar daanaan Dakar foog nga nekk dëmm soo fi ma am dara. Jàmbar bu fi nekk say mbir doxul si àll bi nga jëm. Fii boo fi dugg daa am leneen looy àndal. Du dërëm. Du dara.
Weuz Jàmbaar.
Feeg la.
Bu rek Bulldozer daan ko.
Coppati la, du dara.
Weuz Jàmbaar nga
Dafa taaru. Dafa taaru, du dara. Jongama.
Dafa taaru.
Jongama la. Dafa rafet, du dara. Billaahi wallaahi du dara. Bàyyi ma xalaatum, bàyyi ma sa xel. Wallaahi comme yow laay bëreel.
Man mii man de.
Billaahi wallaahi taala.
Man damaa kii tamit.
Wallaahi comme yow laay bëreel rek. Yow laa ko jàppee rek sa genre gi rek.
Mais ñu gis ne ndigal ñu bari dañ ne dañuy gis ni espoir bu bëree rek fan yi, ndax gis nañ ne bëre nga Kaw Gourdin, Kaw Gourdin déggoon Géejawaay, duggaat Géejawaay, nga bëreek ki nga xam te ne mooy Jacob Balde, dugg na Géejawaay nga jëlaat ko, Weuz Jàmbaar dugg Géejawaay nga jëlaat ko. Ñu bari ne furli yooyu ngay def, revanche yooyu ngay def, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel que sa trois adversaires yi nga bëree yëpp dañoo dugg Géejawaay nga bëree?
Man bu ma soñoon ku na def te Géejawaay leen naqay ma faj ko. Su ma soñoon ku def Géejawaay la ko su ma la ko, parce que Géejawaay dama fi am cër. Man maa garde drapeau Géejawaay, wax naa ko, maay góor gu si ruq bi. Su ma génnee rek la biir biti gi duggaat sama ruq toog.
Kon Weuz mën nga koo régler ba mu ne kocc na korona.
Incha Allah lépp lu mu defoon dana ko regretté. Lépp lu mu fi defoon dana ko regretté.
Mais dégg mu ne bu arbitre bi sifflé ngay xam ne lépp, nee na boo dëggalee sa bopp prib dip mën na laa mbéj sax nga toog.
Waaw, loolu ay waxi xale lay wax rek, moom daa toll si fawantu te man fawuma, magum jëmm laa. Dama ne Weuz Jàmbaar moom xam na ne am na combat.
Mais lan moo tax boo déggee muy wax ñu gis ne dafa la ñeme du trop, ndax nee na am na nu muy demee mu dalay mbéj rek nga këpp loolu, est-ce que?
Xam nga ñeme moom si micro mën na nekk, mais ñeme si biir géew la ñuy wax. Weuz fit bi dëgërul, tapet la.
Amul fit.
Parce que Seydina Mohamed amul fit, wallahi amul fit. Yàlla xam ne Weuz su abi sulee ma sama suuf sama tànk taxaw du ma attaqué.
Eh mais déggoo lu mu wax, nee na yow lay ragal rek, yow ragal, yow lay ragal.
Dama ne Weuz ñëwut a dagg jéngi dox wut si ma, day yot. Amul safara.
Non, am na safara nag.
Wax gaa yi nañ ko xabtal na ndax mu fit bi toog.
Mais modèle bu mel ni Weuz Jàmbaar, est-ce que mës ngaa bëre ak moom?
Waaw, ba may bëre soq moo gën a diis, ñagas moo gën a diis.
Ko yow am nga ñu gën a diis.
Bëri na soq ko gën a diis fuuf, may bëre moom, may bëre ñagas moo gën a diis fuuf. Fuuf may bëre booy noto moo gën a diis fuuf. Booy noto dafa fer, ponkal la ba na feere dëgër këj. Waaw, may bëre moom.
Nee na bii la bëgg quoi, moom ba la bëgg a bëreel mooy ndigal ba daan gëmm di jooy, su daanee jooy, su daanee nee na boobu la bëgg, mooy ndigal bu coriace boobu, mais bëggul ndigal.
Moom xamul ba ndigal lay bëreel, moom daal na waaj ak.
Ndigal bi daan jooy, est-ce que mën nañu ko
Damay soppale ko man chaque jour ak ni ma chaque jour ma wax ko. Man tey ni ma mel tey ak suba ni may mel du benn, ni ma mel ren ak ni ma mel déwén du benn. Chaque combat ak ni may ñëwee. Waaw, nag xam loolu moom daal na waaj tous les plans.
Pare nga pour xeex ak moom?
Man mosuma bëri te déclaration ma si xeex. Xëy na combat yi ma jógee nii, ñaari combat yi dama gëjoon si làmb, ma ñëw mu doon wóoral rek, doon wóoral pour bëgg ngeen apprécier ba ne waaw waa ji war na mën a ne. Mais man ndigal ba ma xam la ma mën rek laay defiwaat. Ba bisee ma dagg jéngi dox daje.
Mais est-ce que tey mën nañoo xaar ndigal ñoom mbapat ak moom, puisque nag Weuz nag instant bi wax dëgg yàlla bokk na ci mbër yi dàq mbapat pour l'instant?
Ci kattanu yàlla daal lu mu def daanu moom, incha Allah rabbi. Wallaahi yaa nga si Weuz Jàmbaar mënu maa daan.
Ndigal Weuz Jàmbaar ngay waxal.
Bu neexee yàlla Weuz Jàmbaar mënu maa daan.
Su bëre?
Man no su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Su la indilee xeex na la kaay xeex wa.
Weuz Jàmbaar dafa bëgg kanam gi, bëggut xeex ndax Weuz day sañse, day toilette, bëggut xeex, bëggut am ay cicatrices. Ñu ne suñ kanam yi ñun ba wallaahi rek waxul dëgg, Weuz ñemewul jox kanam gi. Weuz dafa bëgg toilette moo tax, parce que dafa bëgg après di sañse, di wëreel falaay toog yëg teg si bi di wëreelu, xam nga yaa ma gën a xam quoi. Sooy bëggut a ñaaw quoi, moom bëggul ñaaw. Waaw, bëggul ñaaw, bëggul jaal, moo tax jaaga bi su ma si woowee dafa ma bëgg a song rek. Man xam naa lépp, mais man du ma ngaak, man na ma mag laa, du ma yàqu ngooñ. Man amul benn mbër may bëre nga ma seek wala c'est-à-dire na ay taxawal ak ay dëggal sa bopp. Yow loolu concerné, su ma dëggalu sama bopp yow nga ñëw dëggal sa bopp du jële ma fa. Su ma dawee nga dàq ji ma, su ma taxawee nga ñëw bëre, su bul xam lu may def concerné wu la.
Mais li muy compétir ci lutte simple titre la.
Moom la engagé sa ko boo ko dàqoon na compétir fuuf. Ma yooyu fa dëgg lutte simple muy may nga dem contact yi rek, man gëm ma yooyu ñuy wax ay simple ak dañoo toll si jàng bëre.
Kon yooyu gars yi la koy wax. Bu moytu ñu mbéj la war nga.
May dañoo toll si jàng bëre. Weuz dafa jàngutoon bëre ba toll ba dem ba nekk màgg magum jëm naan non non, gis nga Weuz dafa jàngutoon bëre, doon ponkal mu am dooleem doon bëre ñu koy nax, mu toll si jàngi bëre. Non, dafa toll si jàng ba tey. Man na damaa naan bëre ba toog bokkul. Su ñëwee dinaa ko ubbi beneen kaamil bëre bu mus a gis. Lim jàng noonu ba ñëw Bu ñëwee naa ubbi beneen téere bëre dollu boo xamante dina xam ne ndeke bëre bëri na ay téere.
Kon doo ko
Bu ma fekk may arrière ay Weuz Jàmbaar, lu may wax? Kon xanaa man du ma ndigal bi may woote, li may woote du dëgg si man.
En tout cas daal doo contact doy doo am.
Wallaay, wax ji ma si wax ni sax bëgguma ko. Wallaay te tey laa si mujjee wax.
Yaa Weuz Diambar.
Barki Seydina Muhammad, maa ngi koy jégalu ñëpp nag, wax ji dama koy arrêté.
Ndax la?
Damay nekk sama bopp. Non, du ma ne fi di wax parce que combat bi 3 weer mënu fee nekk topp rajo yi di wër di wax. Da ka seete woon wax na si yow, foog ma tontu ko si rek. Mais à part ça, pare naa close débat.
Kon combat bi
Foo waaye xam ba booti, fu golo xam booti doomam.
Kon ndigal combat bi fa mu jege si ngay soog a waxaat.
Barki Seydina Muhammad, foo ma bu jégoo du ma si waxaat. Wallaay Yaasin, fii loolu du ma si waxaat.
Bonne presse ngay waxaat.
Laa si waxaat. Weuz, man ak moom sequñu wax. Jëflante lañ seq. Te ñaanu ma ko dara. Te bu mu ma yërëm, fu ma jàppee fu Yàlla nekkul na dagg wàcc.
Looy wax ni?
Barki yontu Yàlla Muhammad.
Su ma nee na la yee.
Billaahi wallaahi tallaahi, bu ma xalaat na jaay xareek nag yi def ko ci combat bi. Bu ma yërëm. Ndax xamal tax bisu gor la, bisu garmi la, bis boobu ay jàmbaar rek lañ si boole. Kon buñ si yaafuus.
Mais foofu laa bëgg a ñëw. Ñu gis ne Albourakh dafa jël meilleur xale yi nga xamante ni meilleur espoir de l'année, meilleur espoir yoo xamante ni tey seen génération mën nañu wax ne bokk nañ ci meilleur lutteurs yi, ñu jël leen boole leen. À part Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, espoir rek lañ boole. Gis nañu Géejawaay espoir yëpp am nañ combat, ñii ñoo bokk écurie, ñi bokk ñu écurie, mais ñoo bokk Géejawaay. Est-ce que tey loolu nag psychologiquement du am lu muy def si yéen, stress ak yooyu du ci am?
Loolu man sant Yàlla laa ko jaar, ndax sama sañoon man su may bëri waa Guédiawaye laay bokkal, dina la dimbali si lu bari. Danañ nekk bolok, dinañ gën a dëgër, suudewu, supporter ku supporter dina yokk doole quoi. Pour man doole la yokk doole, mais pas ay kii, non non. Man loolu man sa te yàgg naa ko def. Man combat yu bëri may bëri, may bokk waa écurie Balla Gaye ay combat si biir wala waa Guédiawaye. Man bëri naa ak ñëpp, mbëri Guédiawaye yëpp, ay ñoom Guy gi bokk nañ bis, Lac de Guiers, Balla Gaye, ñoom ñëpp bokk nañ ay bis.
Tournoi ngeen di bëri parce que.
Man sama soyoon sax dañ koy def noonu, tournoi lañ koy def, croisé ko quoi. Waaw, su ma soyoon dañuy jël beneen deux combats, croisé ko suñ poule, ku daan ñu daan ñu boole ñeen ñu boole ñeen. Man su ma soyoon noonu.
Bu fekkee yéen da ngeen a bëri seen biir.
Ñu bëri suñ biir.
Comme yéen ñi bokk école de Balla Gaye.
Non non, pas xam nga tey poule
Mais bu ko defee tournoi tey, bu fekkee ay ñoom Thiatou Daouda Fall, ay ñoom
Non, tey suñu poule ñu mën nañoo croisé ak ñoom Albouri.
Waaw, mais bu ñu demee ba yéen ñi bokk écurie bokk.
Non, tey bu dee maag Weuz Jàmbaar, Albouri Kewel.
Waaw.
Loolu xam nga loolu poule la. Nga boole beneen ñee poule.
Thiatou Daouda Fall, Coly Faye.
Ah. Nga def yooyu poule.
Ay waay Samba.
Léegi bu ko defee day neex, après mooy loolu ñu jëflante incha Allah.
Te kon daal poule moo poule A, poule B, poule C.
Barki Seydina Mohamed, man bu si caat daa dafa génnoon taxaw ne sax ak kii ak Marley, ñoom ñëpp ma bëri ak ñoom, ñu benn ma bëri ak ñëpp.
Léegi ñoom bu ci duggee nag.
Sax am na muy dem sax ma bëri ak sax macca, ndax écurie caat daa dafa laa si mënta bëri ndax ñoo bokk écurie.
Caat mën ngeen a bëre.
Non, écurie bee tax, écurie bi ñu bokk moo tax.
Mais mën ngeen bokk.
Mais bu dee ay mëcc yi ñu bokk géej waay sax mën nañoo bëre. Man ndax man dàquma bëre waa géej.
Jacob Baldé yaa ngi revanche.
Ça va ba man bëgg naa man soo neexee nañ jël sama com poule macca ak suñu poule ñu croisé waat ko waaw.
Léegi Coly Faye ak Thiatou Daouda Fall fu muy dugg?
Qualifié ak Thiatou Daouda Fall ñu yóbbu ko ci Albouri Kewel.
Wala ñu yóbbu ko ci Marley ak Mbaye Gouy.
Mara guy Marley, waaw, ba tey neex na, boobu neex na.
Léegi après est-ce que yooyu.
Si kan?
Si yéen.
Non non.
Après ñee léegi poule B, kon poule A, poule B, poule C lay nekk.
Boo motee 100 kilos kenn diisu si yow.
Mais poule A, poule B, poule C lay nekk.
Poule C, man daal suñu poule laa gaa, man moom pare naa pour mën naa see bëre ak mëcca, mën naa see bëre ak ñoom ñëpp. Mbay guy gi ñëpp. Man kay mel ni Thiatou Daouda Fall laa si mën a bëre ndax écurie bi ñu bokk, mais à part moom ñoom ñëpp mën naa bëre ak ñoom.
Bu doon écurie bi ngeen bëre.
Ñu bëre, man ama problème yooyu, barke Seydina Muhammad.
Mais tournoi bi du metti?
Lu koy mettil? Loolu moo tax nañ ñu croiser suñu bëre.
Mbër bu ci amul koofu.
Ay coffre la mooy coffre, yéen ñi bëri daa métti yéen si Sénégal ñoo xam nga loo mënul moo lay sonal. Fa léeg-léeg nga dem yow sa téléphone bi nga bëgg ko mu yàqu, nga tiit dem si waaj defar mu jël appui ni nii ne caka caka ne am, parce que dafa mën limite yow yaa ko mën, yaa am problème. Bëri bi ki ko mënul moo koy xalaat di sonn. Ñooñu Yàlla dañu see dénk dara, mën nañ ko pom yi, mën nañ ko de. Waaw, buñ si bëggee def dara dañ ko siy def. Am nañ ci ay secret quoi, luñ ci bëgg a def dañ ko siy def, barke Sëñ Fallou.
Ban message ngay jox mbëri tey? Gis nañ ni Géejawaay mën nañu wax ne collectif la boo yëppay bëri. Léegi ban message ngay jox seen mag yi? Gis nañ ni Lac de Guiers tamit day bëri novembre, ah gis nañ ni am na yeneen mbër yu fi nekk, Balla Gaye mi ngi fi, ñeneen, mais ban message nga leen di jox ñoom mbër yu mag yi fi nekk ñëpp ci combat bi ñu dajale yéen espoir Géejawaay yi ngeen bëri ceeg?
Waaw, mais ñoom c'est normal parce que Géejawaay benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey seen ay poulain lañ, ñi seen ay rakk lañ, ñi seen ay xarit lañ. C'est normal ñu def say ñëw dooleel, bu dul sax dooleel promoteur, parce que promoteur Géejawaay la dëkk, neexal bés bi. Su ma soñoon ñoom ñëpp a ñëw stade wàcc def bloc, ñoom Lac de Guiers, Balla Gaye, Gouye Gui, ñoom ñëpp ñëwandoo ensemble, ñëw wàcc stade bi, yëngal stade bi, ñu wane jour boobu Géejawaay dafa xewle. Waaw, incha Allah rabbi, bu ko defee Soutenir promoteur bi Baye Ndiaye, xam nga affaire yi jaar yoon saan ba te xam naa sax noonu lay demee, parce que tamit ñoom seen ay doomu ndey lañ. Mais ñun daal ñu ngi waay woo Géejawaay, Géejawaay gépp, footballeur yeeg basketteur yeeg ñëpp, di ñaan nawetaan yi jëm si suñu borom des si jàmm. Di woo sama xarit yeeg sama am di jàmm yëpp, ASC yëpp maa ngi leen di woo, Gueule Tapée Cité, Sanc bi, Notaire, Jamono, Daaru, ñëpp. Moussa Ndoye, Moussa Ndoye na jëm jël Fils de Balla, moo gën a andi wës, na jëm jël Fils de Balla bu ko Caatu Yaraax na ut keneen ku mu jël, jaw dëng fi, même Moussa Ndoye na jël Fils de Balla, combat bu neex la, na jël Fils de Balla andi andaale boobu lay dàq su boobu ñëw signé ñoom ñaar.
Caatu Yara. Moussa Ndoye gën a mer.
Barki Seydina Muhammad, bëggee dëgg la, li muy wax dëgg la, na jël Fils de Balla, bu ko defee jour boobu ñoom ñaar ñu signé waale mu gën a neex. Waaw, ñu defaale jàkkaarloo mu gën a neex, gën a yëngu.
Kontaan naa ci yow ndax suma nit nga, heure bu ma la woo.
Waaw, yow xam nga da ngaa bokk si ñun, moo tax xamul nu ma lay def, te koo xamul nu ma lay nam la na nga ko defa, xamul nu ñu koy waxee, koo xamul na nga koy def ni mu la defa tax da ngaa baax depuis rajo ba. Non, bàyyanteeguñ sax, mais nag ñi si tànki bàyyante ndax gëj naa laa dégg, xam nga. Mais ñi ngi baaluwaat ñëpp àq, di jéggaluwaat nag, ndax wax ji am na ñu muy neex, am na ñu du neex, mais nag mënul ñàkk ku lekk avance di nga wax si combat, di nga programme ent dama xawoon a kii rek, entraînement yi métti, yaa am box yi dóor, coup yi may dóor.
Heure boo amee combat feebaru guddi.
Waaw, feebar xam nga man nag dama di garmi bëgg bëri bañ. Waaw, su ma amee combat dama siy teg ba mu métti, yaa ma gën a xam, xam nga. Mais daal ñu ngi waat waat ñëpp, di woo waa Alburax yëpp, ñu ngi leen di woo si combat bi, di woo sama gaay yëpp, waa Touba, waa Xelkom, ndongo daar yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, sama xarit yeeg sama mbokk yeeg ñëpp, waa Nangur ak Ndewen, sama waa dëkk, xam nga, waa Ñambur gépp maa ngi leen di woo, di woo waa Bawol, di woo ñëpp, bàyyuma kenn. Lamine Dieng sa Europe maa ngi koy woo bu baax, ak Fadal, Pape Fall, Ahmed Lo, sama gaay yëpp maa ngi leen di woo, xam nga. Di leen wax nañu waaj programme combat bi, dama si bëgg lu wow koŋ, incha Allah ñu yëngal dëkk bi, ñu xam ne waaw góor gi si roq bi day génn, incha Allah day génn le 12, waaw, jëm arène nationale.
Mais andi kaan bi.
Lépp a ngi fi, waaye yooyu jotagul, comme combat bi soo tax des na 3 weer, combat des 3 weer moom boo fi teelee génnee kan day yàgg rek. Moo tax daal maa ngi sama roq di liggéey fi ne daal, lu ma waay wax lu entraîné Dafa des combat su ma soxla ñu bëgg si weer bi sama seet leen.
Kon combat daa yàgg.
Barke Yàlla.
Jël ko sa xaalis dugal ci affaire yi.
Non, ban xaalis? Man maam xaalis ba mu ñëwee laa ko jox sama yaay. Barke Seydina Muhammad. Non, ñun lu ñu fay mérito nañ ko. Waaw, ndax làmb dafa metti te dañ si yàgg te amuñ si dara, xam nga. Mais sant Yàlla rek, parce que tamit nit gën na see yàgg te mooy nga tane ko si, te bu dul dara foo toll ñu leen ndigal ak loolu neex na ko waa. Te ñun duñ ay jàmbaar, ñun duñ ay jàmbaar, am ñu ñu gën a nekk jàmbaar fu gën ñoo bëgg yëf yi, te suñ boobu mayu leen lim ñu si may, kon ñun xeebuñ lim ñu si may, ñu ngi sant pour mu doole. La in sakkartum la azidannakum. Suñ boobu ne ñaan ko may ñu sant mu doole. Borom bi la in sakkartum la azidannakum, ñaan leen may leen ngeen sant ma dolli. Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan nga yokk. Wës ñu ngi koy wax ne ko nag ñu ngi koy baalu àq, su dee wax nañ ko moo bu ko déranger. War na làmb la nag, te dañ ñoo boole ñu woon jëflante, war a wax, war a jëf. Si wax lañ toll nag, danañ wax incha Allah, bu jëf yi ñëwee, bu soobee Yàlla, lépp luñ ci mën danañ ko si jëf ba suñu kenn duñu romb duñu xeeb, incha Allah rabbi. Ndam nag suñu borom moo ko yor, ñu ngi koy dagaan bu baax. Ñun ndam tën nañu lool, xamuñ fu mu ne, waaye yomb na suñu borom lool, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu may ñu ko. Di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla it, Yàlla mu mucc yow.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Ah, jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
Waaw, looy leer. Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus yaay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.